Ñu toogee tàmbali waxtaan, am picc mu ñëw cof ci ndox mi. Moo Xodar ne Muusaa: yow de sa xel la ca toqoon mooy yaa ëpp xam-xam ci waa suuf, waaye sab xam-xam ak samub xam-xam ak xam-xamu mboolem ñu jëkk ak ñu mujj day, buñ ko nattalee ci wàllu xam-xamu Yàlla, moo gën a néew li picc mi cof ci ndox mi. Loolu mooy li Alxuraan naan: fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Ñu dem ba fekk benn jaam ci yu bokk bu bokk ci suñuy jaam bopp, may nañu ko yërmande, xamal ko xam-xamul laduni yi, te mooy al ilmu laduni, muy xam-xam bu jóge ci Yàlla. Ibn Abbas wax ne Xudar dafa xamoon xaybu, dafa xamoon ilmu laduni. Mu ne Moussa ne ko: ndax mën naa laa topp ci kaw nga xamal ma li nga xam? Nga mu ne ko: innaka lan tastatia ma'i sabran. Ne ko sag mënoo muñ ànd ak man de, ndax man xam-xamu baatin laa yor, muy xam-xam bu ma Yàlla xamal, te nit mënta muñ lum xamut. Loolu mooy wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran. Ne Moussa ne ko: danga ma fekk ma doon ab muñkat ngeen sob Yàlla, te du ma mooy sa ndigal benn yoon. Danga Xodar ne ko: ba ma toppee nag, bul ma laaj dara, te du loo gis loolu daal mu ne bul ma ci laaj dara, te du maa la ko jëkk a nettali, lu ma la wax rek bu ma ko laaj. Mais ñu ànd di dox di wut ak gaal gu leen yóbbaale. Bi ñuy wutu gaal di dox ci tefes gi, ak gaal romb leen, nee ñu arrêté ko, mu jël leen. Nee dañoo xàmmee Xodar ba tax ñu nangu leen a jël. Nee na bi ñu duggee ci biir géej gi, Xodar dal di jàpp aw semiñ, dal di dem ci benn dénk ci dénk gaal gi, dem di ko dajji ba ndox tàmbali ci dugg. Nee na Moussa dal di fab mbubbam di ko jéem a fat benn boobu. Daa di wax Xodar ni ko: axaraqtaha li tuxriqa ahlaha? Ndax da ngay xotti gaal gi ngir bëgg a labloo waa gaal gi, te ñoom ñu ngi nii gàddu defal ñu lu rafet lii. Bu ko wax dëgg bii de waroon ñu ko woon a fay. Laqad ji'ta shay'an imran, mooy def nga lu yéeme luñ sib. Nee na Xodar ni ko: ah, néew ma la woon mënoo àttan ak muñ, néew ma la woon li may def doo ko mën a muñ. Nee na Moussa ne ko: dama koo fàtte, bul ma ko jàppe, bul ma teg lu ma attan, bul ma xatalal samay mbir. Ibn Abbas wax na ni Moussa ba mu xaree gaal gi, bi Xodar xaree gaal gi, Moussa dafa dal di sori randu ba ca wet gële, daal di wax ci xelam ne: man de xawma lu ma andi fii di ànd ak waa ji, tamit maa ngi nekkoon ci banu Israël di leen jàngal wax Yàlla subaak ngoon, di leen digal ñu di ma topp, maa jóge fa di ñëw di topp si waa ji ba leen si ñoom mu di ko def sama kaw. Nee na Xodar ne ko: Moussa, ndax bëgg nga ma wax la li nga doon xalaat ci sa xel? Nee na Moussa ne ko waaw. Mu ne ko: nangam ak nangam nga xalaat. Nee na waaw. Mu ne ko waaw, wax nga dëgg de. Ñoom ñu ànd di dox ba àgg ci dëkk ba ñuy wax Ayla. Ci àggee gis ay xale, 10 xale, am benn xale bu rafet bu ci nekk, bu leer kanam. Ibn Abbas ne mën na xale boo xam ne jotagut a baale. Mu ne Xodar jàpp ko, dal di koy rey. Wuute nañ ci nu mu ko rey. Saïd ibn Jubayr wax nañ daf ko tëral rendi ko ci paaka. Am ñu ne déedéet, dafa fab bopp bi ko dóor ci néeg ba mu dee, di ko dóor ci aw doj ba mu faatu. Nee na Moussa ne ko: bakkan bii nga xam ne bakkan bu laab la, mayagut Yàlla la, xale bu tuuti la, yeyoowut ñu di ko rey. Kon da ngaa rey bakkan ci lul bakkan, def nga nag lu ñu sib, laqad ji'ta shay'an nukran, gën a taral baat bi mu doon wax ak moom. Nee na Xodar mer nag. Xataa da wax ne bi Moussa waxee wax ju tar jooju diggante ak Xodar, dafa daal di merloo Xodar ba.
Ba Xudar dafa dal di buddi mbaggum xale bi, dal di xolli xolli der bi ba àgg ci yax ba, gis ñu bind ci mbagg mi kaafirun laa yuminu billahi abadan, ñu bind ci ni kii ab yéefar la bopp du gëm Yàlla mukk. Nee na mu war ko Muusaa ne ko lu ma la waxoon, newoon na la mënoo muñ ànd ak man. Nee na Muusaa ne ko bu ma la laajatee dara kon jërëjëf ngay ànd ak man, bay boo bàyyi ma ñu daal di tàggoo. Mais jëlee nañ ci Ibnu Abbas, mu jëlee ci Ubay ibnu Kaab, mu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax, daana def bu mu sant di ñaanal kenn day jëkke boppam door a teg ka muy ñaan. Wax na ne Yàlla na Yàlla yërëm nu te yërëm sun mbokk Muusaa, ndax bu saxoon ànd ak àndandoom boobu tuuti day dana gis kiimaan gu kiimaane. Waaye nag yàq na programme bi, ndax nee na ko in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, mooy bu ma laajatee dara ginnaaw bi rek bul ànd ak man. Xat balaa tamit la dina xosal, mooy am nga ngant daal, léegi jox naa la ngant ci saa bu ma def, bu ma laajatee dara rek mën nañu tàggoo booba. Nee ñu ànd di dox ba àgg ci benn dëkk, woote nañ ci dëkk boobu mooy benn Ibn Abbas ne mooy Antakiya, am ku ñuy wax Muhammad ibn Sirin wax ne mooy dëkk ba ñuy wax Ayla. Mais bañ fa àggee, ña fa àgg jëkk soog jant bi, ñu sàkku ci ñoom aw ñam, bëgg ñu ganal leen, waaye ñu bañ ñu ganale. Ñu wax ne dañoo doon waa dëkk bu soxor bu ñëw teraanga. Mais bi ñu demee ba ñu wéeru ci benn miir bu nekk ci mbedd mi, ñu rek miir bu nekk ci mbedd mi ci pegg yoon wi, miir boo xam ne dem na bay bëgg a màbb, ba waa dëkk bi sax ñu ne suñu romb ci peggu miir bi ngir ragal ne ci ku fi romb lee mu daanu ci sa kaw. Fekk nit ku baax moo ko tabaxoon. Xodar daal di defaraat miir boobu ba mu tegu ci yoon. Ibn Abbas dama wax ne Xodar dafa màbb miir.